Doom jii tey moo fomp say rongañ, yëkkati la, yëkkati drapeau bi ba ñëpp gis ko. Kon Maam Ndiaye, sa ndey ju baax ji liggéeyal na la loo xam ne tey jii foo daagu ñëpp naw la. Loolu kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla nga fekke njëriñu Maam Ndiaye nag, nga lekk ci ba doy ci barki Sëñ Fallu, nga lekk ci ba doy ci barki Sëñ Fallu, ndax sa taxawaay ak tamit nii nga wuufee Maam Ndiaye. Waaye nag nga bokk nag uuf koog njaboot bi yëpp, jël Maam Ndiaye nag partagé ko ci jullit Yàlla yëpp. Kon di lii nga def, jëloo Maam Ndiaye rek jël ko daxañ ko teg ko ci sa wet, waaye danga ko jël ne ko: "Maam Ndiaye, maa la jur kat, waaye yow doomu réew mi nga." Moom it mu xam ne doomu réew mi la, mu ànd ak ñëpp ci réew mi nag, di liggéey liggéey bu am solo, di liggéey liggéey bu am maana, di liggéey liggéey boo xam ne julliti Yàlla yëpp soxla nañ ko. Ndax ginnaaw Yàlla ak yonent bi, képp koo xam ne yaa ngi ci réewu Sénégal, xam nga turu Maam Ndiaye Savon, ndax jikko yu rafet yi ak ngor gi ak nangoo liggéey gi ak am jom bi. Kon fa tubaarakallaahu, dañ koy ñaanal Yàlla moom baayam bu baax bi, Yàlla na la Yàlla jàppale, jàppale leen lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Tubaarakallaahu, yéen lu ngeen def rek noonu la. Ubbi leen ouverture bi. Fa tubaarakallaahu, ñii nag ñooy ay waajuram yu fa tubaarakallaahu. Baayam ñëw nag ànd ak délégation boo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci sunu bët. Fa tubaarakallaahu, Maam Ndiaye jiite lépp nag, waaye nag te tere la ko Sëriñ Fallu. Kon Yàlla na Yàlla dolli barke bi.
Waaye Abdoul Aziz, Maam Ndiaye daa def léegi lu daw sama yaram. Daa woo baayam ne ko: "Kay ubbil ma, kay ubbil ma" la ko wax. Baayam la woo ne ko: "Kay ubbil ma." Baayam mi ngi noonu di jël. Kon baayam mooy ubbi li nga xamante ne mooy teraanga Sëriñ Fallu. Abdoul Aziz, waaxul tuuti. Maam Ndiaye dafa woo baayam, baayam ñëw, mu ne ko: "Ubbil", mu ne ko: "Ubbil", baayam ubbi ko. Kon lii dafay wane ne rek am na fu muy teg ay waajuram. Lii dafay wane ni ku am kilifa la. Lii dafay wane ni doom ju bëgg waajuram. Waaye nag sëriñ bi wàcce kaamil bi dina.
Amul coono, mooy rahmatan li alamin, Fallu Galas Tuuba. Ndey may baayam, baayam may nijaayam, ak ay musoo Fallu Galas Tuuba. Ay Sëriñ Moodu Buso Jeng, mi ci bëgg jaam yi.
Ndeysaan.
Maami Sëriñ Jiili Ndey Fallu Galas Tuuba. Baay Sëriñ Bara Fallu, mi doomu Sëriñ Fallu, maami Sëriñ Mustafa Laaji Baara Fallu Galas Tuuba. Muy Sëriñ Fallu, mooy faj aajo yi, te moo di Sëriñ Abo tey moo faj Fallu Galas Tuuba. Baay Sëriñ Ateex, Sëriñ Mamoor Saam, Sëriñ Abdu Fatah, Sëriñ Xabaan, mi Mbàkke, Sëriñ Balla, Cheikh Abdou Karim, Baay Soxna Astu Mbàkke, Soxna Mat Mbàkke, Soxna
Ndeysaan. Abdoul Aziz, Abdoul Aziz. Mariama Traoré bu toogee ne di yaay Maam Ndiaye Savon, di koo xamante ni dama ni doom ju baax, ndey ju baax. Alxuraan dafa ni: "Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana." Kon yaayu ndey bu toogee nii di sunu yaay, yaay lii lépp yow la. Animateur, may ma ma ñëw. Lii yëpp yow la, ndax tey alxuraan dafa ni yaay ju baax mooy jur doom ju baax. Maam Ndiaye tey ku ne bëgg na koo jur, ku ne bëgg na koo jur. Maa la ko wax tey, ku baax ci réew mi, ku am cër ci réew mi, bëgg na jur Maam Ndiaye nii, ndax jigéen ju mën góor la, di koo xamante ni empreinte marqué na ko ci réew mi. Dafa war ni xale yi affaire bi liggéey gëm sa bopp la. Loolu la wane. Maam Ndiaye dafa ñëw fekk fi nit ñi ne leen lii gëm sa bopp la, incarné boppam ba ñëpp xam ko, waaye mu takku ci lu jub nag, ndax léeg-léeg nga incarné sa bopp ñëpp xam la, fekk ca lañ la xam jubul, waaye léeg-léeg nga incarné sa bopp, teg sa bopp ca lañ la xam dafa jub. Lii lépp yow a. Gis nga bis bi tey yow la. Maam Ndiaye xam na kañ lay am bis bu demee ba am doom, doom di taxaw di def bis lu mel nii. Ci boobaa moom defagul dara, yow yaa def lépp. Yàlla nga fi yàgg te wér, ndax sëy, gis nga jigéen juy sëy bu ne war ngaa am résultat. Abdoul Aziz, dama ne jigéen suñ ko mayee may bu njëkk, dañ koo jox convocation.
Convocation bi dañ koy valider. Suñ ko demee ba valider sa jàkka ja, dañ koy defee ne xale bi day sëy. Xale bi bu sëyee, dañ koy dugal sàmbaram mooy kosoon. Su fa juree doom ju mel ni Ndeye Ndiaye Savon mii, mooy nekk avocat am lay ko ba mu génn. Kon tey ki la layet nekk sa avocat tey mooy Mame Ndiaye. La nga doon def ci biir néegu baayam leer na, la nga doon sëmbat sëy ba nga doon sëmbat leer na, la nga doon def ak baayam ci lu baax leer na, ndax tey moom mooy confirmation bi. Yàlla nga fi yàgg, Yàlla nga fi wér. Ñun maman yu mel nii lañ soxla, ndax ñun ku ñu jural lu baax lañ bëgg, ndax boo juree lu baax jural ko sa bopp, réew mi yëpp nga ko jural. Ndax tey Mame Ndiaye fu mu taxaw sigil seen askan, tey fu mu taxaw sigil la, tey fu mu taxaw mu ne leen sama yaay mooy kan. Tey Macky Sall mii tey bu taxawee tey baayam la ñuy wax mooy kan. Tey Mame Ndiaye fu mu taxaw yéen waay kan. Yàlla sa fan gudd. Ñun nag bippee gu ñu ba léegi de, damaa bëgg nga ñëw bippe ñu nag, ndax xam nga ni bu ñu wax ba mu yàgg ñu bippe la, day daal di neex.
Xam nga lu tax? Moom dafa fomp rongañu ndeyam yi di Maam Ndiaye, ndax dafa fomp rongañu ndeyam, ndax ndeyam dafa liggéey ci kër baayam ba tax du torox. Ndax li nga liggéey fa tubaarakallaahu dafa doon loo xam ne yaa ko liggéey ba nga koy liggéey mu metti lool, waaye da ngaa toog muñ ko. Ndax nit nag buy muñ, résultat ba dina jot bis jot mu taxawal taxawaay bu mel nii ba ñëpp naw ko. Waaye ba koy liggéey muñ la woon, waaye tey ay xaqataay laa biree. Ndax lu tax ku ne bëgg ngaa jur Maam Ndiaye? Tey nag li tax ñu bëgg koo jur, yaa ko liggéeyal ci jom ak fulla ak ngor ak diine. Toog ci kër baayam, naaj fekk la fa, taw fekk la fa, lépp fekk la fa, waaye nga toog ci sutura ak ngor ba lii fekk la fa. Kon doom jii tey moo fomp say rongañ, yëkkati la, yëkkati drapeau bi ba ñëpp gis ko. Kon Maam Ndiaye, sa ndey ju baax ji liggéeyal na la loo xam ne tey jii foo daagu ñëpp naw la. Loolu kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla nga fekke njëriñu Maam Ndiaye nag, nga lekk ci ba doy ci barki Sëñ Fallu, nga lekk ci ba doy. Te lu mel nii bu ko defee waaye juróom toog day bëgg barke bi, te barke bi dafay bëgg mu law. Moo tax mu ne papa, man kat doom kenn du laal lenn lu dul yow boo ko laalee ba noppi. Kon fa tubaarakallaahu, lii mu la ubbee Yàlla na doon sa njiglaay, lii mu la ubbee Yàlla na doon xéewal ci yow, lii mu la ubbee Yàlla na doon barke ci yow, lii mu la ubbee Yàlla na doon sutura ci yow, lii mu la ubbee Yàlla na doon kattan ci yow, waaye nag Yàlla na doon wér ci yow, Yàlla na Yàlla doon gudd fan ci yow ak ñi nga àndal ak sa ndey ju baax. Kon fa tubaarakallaahu, ne ñëpp xéewlu nga xam ne Maam Ndiaye ak xewle, te Maam Ndiaye bu xewlee ñëpp wuy si ko. Kon Yàlla na Yàlla barkeel lépp. Issa, kàddu gaa ngi noonu.
Daa am kilifa gu ma bëgg a présenté, Sëriñ Maodo Xari Yàlla baax mi nga xamante ni moo ñëw wàcc alxuraan bi. Sëriñ Maodo Xari mi nga xamante ni Yàlla baax, moom mi nga xamante ni moo ñëw jàng alxuraan bi, di kilifa, di imaam, waaye di sëriñ.
Li ñuy wax ni diw buñ nee baax na ndax mbokk yaa ko wax. Góor gi, ñu gis tey Mame Ndiaye di seen doom, ñu gis du ma ne coono waaye geste yi nga xamante ni daf koy def ci bés bii nii. Yéen ñi nga xam ne yéen ay waajuram, lan ngeen ci mën a wax?
Ah, maam xanaa nekk suñu doom ju baax rek, nekk ab jullit di taalibe. Wax dëgg fi Yàlla, bu taxawee nii tey def Kazu Rajab bi, def na lu war a def, ndax ay waajuram ñi ko meññ ak maam ñi ko meññ ci diine lañ ko xamee. Nitu diine la, diine moo jur moo ay maamam lañu, ay baayam nitu diine lañu. Kii nag moo magu papaam la. Du ma ci wax sore ci, dama koy jox ñu ko wax Thierno Seydou Dia, di magu papaam. Kon nag Thierno.
Góor gi, tey seen doom dëgmal lu tànt bu mel nii mu di bésu Sëñ Fallou, ñu gis geste yi nga xam ne daf koy def aussi tamit. Yéen ñi di ay waajuram, boo leen déggee à chaque fois ñuy wax ci seen doom, yow mi nga xam ne yéen ay waajuram, lan ngeen ci mën a wax? Maam kay nii.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatu. Gannaaw gu ñuy sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp. Xanaa kay di gërëm suñu doom bi di Maam Ndiaye, ndax Maam Ndiaye maag baayam ñoo bokk benn baay. Yaa ngi dëgg, ñu dëkk nag ci dëkk bu ñuy wax Leeraabe. Moom mii foofu la soqee ko, Leeraabe. Donc nekk ay maamam nekk ay hafiz alquran, maamam yi ñu koy wax béy di penda. Donc su defee lii, ah, du ñu bett, ndax fu mu juddoo la, ci deret bu mu juddoo la. Maam Ndiaye nag ñu ngi koy gërëm, du ko sant.
Ndax wax dëgg Yàlla, mu ngi béy waaram ci xeet bi, ci lépp, ndax ñu ngi koy dégg, gis ay action yu muy def. Donc ñu ngi koy gërëm, du ko sant, ndax lii su ko defee war nañu ñun ñu tekke fekkee ko ci teew ci. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Mu ngi taxaw ay mbokkam, mu ngi taxaw baayam bii. Baayam jooyul dara, ay mbokkam jooyul dara, ci mbokk yaayam aussi la même chose. Kon nag ñu koy ñaanal Yàlla, li muy bëgg Yàlla na ko Yàlla may ci barke yonent bi, ci barke Sëñ Fallu mii. Waaw, loolu rek laa amoon lu ma leen wax. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Papa, tey sa doom li nga xamante ni organisé na ko, dooree woon ko ci mburoog chocolat, ba tey muy yeew ay cinq nag ak ay ginaar ak xar. Yow mi nga xamante ni yaa ko jur, lan nga ñu mën a wax ci sa doom ji?
Waaw, buñ sante Yàlla ba pare, julli ci yonent bi. Waaw, ñu ngi koy gërëm, di gërëm Yàlla, di gërëm yonent bi. Mais bëggoon naa nga may ma ma wax ak tuuti sama mbokk tukulóor yi ba pare, parce que mbeɗe salmina moon, anda o ko ɓiyi moon. Emin jetta Allah, emin jettamo, parce que ko cukalel moƴƴo. Waaw, li mu wax ci tukulóor mooy moom xale bu baax la, parce que bu baaxul woon ay mbokkam yi, ay samay mbokk yëpp duñ taxaw, mais samay mbokk yëpp gis nañ li muy jëf ci man. Kon nag jërëjëf, lu ma koy ñaanal mooy gudd fan ak Yàlla sàmm ko rek. Loolu la, lu ci des moom jarut a ñaanal, parce que xale bu baax la, bu yaru la, liggéey rek la bëgg. Naka jekk ba muy xale ba léegi dafa bëgg a nekk kenn. Li mu bëgg, li yoon bi mu nekk ci, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, te lii muy def Yàlla na ko ci Yàlla dooleel. Waaw, suñ borom moo yore doole, Yàlla na ko Yàlla doole ci barke salaatu fatiha. Maa ngi koy ñaan.
Maam, tey maam.
Adja, ñëwal kaay. Adja laa kay.
Adja.
Maam de wax na dëgg, papa wax na léegi. Maam ku baax la, doom ju baax la, ñëpp a ko ñaanal. Wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal rek. Doom nag doo ko gërëm, doo ko teel a gërëm, danga koy ñaanal Yàlla. Waaw, ci kaw ci kanam rek. Maam moom bu soobee Yàlla amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla suturaal ko, ndax toppatoo na ay waajuram. Papam xiiful, maru, raflewul. Yaa ngi dégg, ay rakkam tamit toppatoo na ñëpp, bàyyiwul kenn. Diw nag nee nañ ndax baax na, ñu ne ndax mbokk yee ko wax. Moom nag ay mbokkam a ko wax, ay mbokkam a ko wax. Wax dëgg Yàlla, maam ku baax la.
Bi nga ñëwee gis say waajur.
Damaa kontaan ndax nit amul ku dul mbokkam.
Lii tamit day firndeel que ni maam kilifa gi muy wax à chaque fois. Tey man firndeel naa ko ndax say waajur déplacé wu ñëw, ànd ak seen i mbokk ñëw gunge la ci bés bi. Donc nit ku am kilifa nga, man mën naa ko seede tey.
Waaw, damay kontaan rek, comme li may wax chaque jour rek, bu nit ñi di wut alal, wutal nit ñi, ndax boo leen amee am alal. Te man tukulóor laa, te dama cee fier, ndax fu ma toog dama koy wax, dama leen naan Leeraabe laa dëkk, ilimaan ilimaan yaay sama maam. Nit nag balaa nga koo xam ay mbokkam taxaw. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam, may leen gudd fan ak wér gu yaram, bañ leen di weer ak a weeri. Kontaan naa trop, xaw ma lu may wax, wax fa dëgg Yàlla ki sama maam.
Nga dalal leen tata.
Salaamaaleykum. Waaw, man xanaa di ko rafetlu rek. Man kii bi ma koy bëgg boobu xaw ma ne sax mbokk la. Di ko suivre tout le temps, sama doom yi bëgg ko, boobu xaw ma ne woon sax mbokk la. Par la suite laa ko xam. Mais nag man wujjam laa. Wujj nag xam nga du wax ci moroomu kii wam, waaye nag n'empêche xam naa ne daal am na ngërëm waajur. Loolu moom lu ma leer la, parce que ay waajuram dañuy wax may dégg. Xale nag bu amee ngërëmu waajur tegi ci yoon, rawatina mu nekk taalibe Serigne Fallou, bu mu ragal, bu mu tiit, ca kaw ca kanam. Yal na ko Yàlla suturaal, sàmm ko, aar ko. Lu mu man ren, yal na man déwén lu ko ci barke Sëñ Fallou.
Ñu ngi leen di dalal.
Jërëjëf waa
Jërë ngeen jëf. Am donc kon xam naa ni dañuy def nii rek, dalal gan ñi. Tey li ñuy wax spécial màggalu Kazu Rajab ak Mame Ndiaye Savon. Donc sama caméraman bi am, dañuy yemale foofu rek, dugg xaar li nga xamante ni mooy ndekki yi ak berne yi fii ci People 221. Jërë ngeen jëf.
Bu ko defee Abdou Aziz.